Coow lii laa bëgg mu jeex. Nañ ma yónnee convocation, ma dem wuy ji leen ngir jëmm yore.
Naa ne defaru ñoom ñëpp ñu nga Italie, ñu nga Milan, occupé hôtel yi di may xaalis bu dul jeex waa Italie. Loolu jàpp naa ne defaru.
Ay ya Milano, Milano, gars yi ne doon noo fay. Tey nii laa xëy def Milan nag. Waaw, doxantu tuuti jëm si ku tedd ki nag, hôtel ba, xool nan la demee. Doon noo fay. Dem leen Arena ngeen fay. Woote leen fii ngeen fay, gars yi. Woote leen ngeen fay. Bu dee fay moom daa yomb. Man kenn du ma divertir instant bi. Ku tedd ki nee na ñu ne si focus, dama focus instant bi nii. Da ngay jëm Milan gën a leer, jàkkaarloo ku tedd ki di gën a leer. Ah, lii ba jàmm la. Loolu buñ la amul woon, xamu ni muy def sama sëriñ bii ku tedd ki. Gars yi dem Milan toj na ay vidéo yi ay exceptionnel. Après naa ko dugal vidéo yi garaaw. Dama leen di commencé sama voyage ba ne ku tedd ki yegsee ba ni ma yegsee. Instant bi maa ngi nii hôtel ku tedd ka laa jëm, xool ba xam mën naa xam nga man damaa bari lijjanti. Mais du leen wuy ma. Arena mu ngi Sénégal, woote leen gratuitement nag ngeen di woote, amul fay. Yéen woote leen gratuitement, ñu xool ne.
Franchement, nit mën naa siiw doon star, mais du doyal quoi. Wally, ni nga siiwee, ni nga amee star, envergure bi nga am ci jeunesse bi, ni ñu lay toppee, est-ce que yow soxlaati nga buzz? Man vidéo Wally Seck bi laa mënta comprendre. Maanaam ci moment bii mu ko def dafa incohérent quoi. Maanaam sens bi laa gisul. Xam nga Wally Seck bu defoon vidéo bii ci début coow la, ñu ne CENTIF da ko épinglé ci benn rapport ak nangam, mu génn leeral ay fansam, ay soppeem, ni leen day nii la demee, na seen xel dal. Ca début bu ko defoon, xam nga. Mais sax boo gisee sax début ba moom da ci doon def ay vidéo yu xaw a ironie, nekk aéroport, ah dañ may woo, affaire yooyu karang-karang. Xam nga mel ni yow coow loolu daf la neexoon. Mais da nga jekk ba sax un moment donné nga gis ni coow loolu dafa effacé wu ci espace public bi, kenn waxatu ci, nekkatu sax débat. Nga ne noo xaaral ma tàngalaat ko pour nit ñi waxaat ci quoi. Pour man loolu laa gis, xam nga, parce que li ngay wax nii jàkkaarloo Badara Gadiaga junjoon nañu ko. Waa ku am xaalis mu am otoom di ko jaay nangam, xam nga waxoon na loolu. Mais jusqu'à nag nga yegg si ba naan non, dama bëgg coow li jeex, trop c'est trop, affaire yooyu lu xew? Wala yow da nga yëg loo xam ne ñun yëguñu ko? Est-ce que dafa am ay acharnement yu ñu lay def ci suuf, wala da ngay bëgg régler say business ñu bloqué ko ndax dara wala nangam ak nangam? Parce que yaa nu war a édifier ni man ñii fi nekk wala régime bi wala justice daf may def nangam ak nangam ci suuf loo xam ne yëgu leen ko, ñu xam quoi. Mais pour man, ah, lii waroo ko sax régler ci mbedd wala maanaam ci ay réseaux sociaux ak yooyu. Da nga war a xaar ba nu woo la, xam nga, nga expliquer lii, nga dem devant ci enquêteurs yi, nga wax leen ni nii la cas bi demee. Xam nga maanaam sax peut-être ñoom sax def nañ seen enquête, peut-être tudd nañ la ci rapport, mais xëy na sax duñ la woo parce que gis na ne yow taxawoo ci dara wala nangam ak nangam. Mais lu jar nag nga ñëwaat maanaam di defaat vidéo ci moment boo xam ne nit ñi fàtte nañ ko, kenn waxatul ci wax jooju Wally Seck? Mais lu ko waral quoi? Man question boobu laay posé. Naan dama arrêté sama activité sax jusqu'à nouvel ordre. Mais lu tax? Mais dama nga liggéey, def say concert, honoré say contrat, ah, pour la nga war a arrêté say activité? Wala da nga bëgg ñu woo la par force, par force dañ la war a woo nga ñëw? Parce que tamit woo nañ Wally xaw ma fan, justice woo na ko, bës boobu journaliste yi daje foofu ci buntu bi, coow léegi yooyu, xam nga loolu nga ci bëggaat, j'espère. Ah, mais man gisuma sax ngay def vidéo, ah, pour rappeler mbir mi, pour nit ñi di ci waxaat ak yooyu. Wally Seck di victimiser wu. En fait vidéo bi da nga ci sax victimiser wu quoi, te dara xewul, dara xewul. Nit ku nekk mën na la tudd ci benn affaire, fekk yow doo ci dara. Xam nga bu fekkee yow nii nga koy expliquer, mais yow doo ci dara, mais nag dañ la tudd ci rapport. Gis nañ ñoom topp nu nit, xaalis la ñuy topp. Wally Seck, encore une fois, xam nga, ay amal auteur tamit.
Joxe hélas.
Maaleykum Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ministre de commerce Serigne Gueye Diop, gaaw leen ngeen dellu réew ma. Jaaykati carotte yi ñu ngi noggatu askan wi. Comme Europe bi pare na, li ngeen doon dox sotti na, dellu leen réew ma. Jaaykati carotte yi ñu ngi noggatu Sénégalais yi. Barke Alxuraan, kilo 3000.
Barki Alxuraan, Pastef ñoo gouverné, ñoo la opposé, te mënu leen ci cocco.
Nga gis seen soi-disant chroniqueur, société civile: oui, vous savez, ces gens-là, ils sont nuls, ils parviennent pas, c'est-à-dire à régler le pays. Comment dem lebi xaalis ñooy joxe comme ça, alors que réew mi la mu yor ci bor, damuy ñokki xaalis bi nekk ci poosu gouvernement précédent, nga xam ne ñoo sàcc alali askan bi waroon neexal dëkk bi. Ñoom duñ ci kaas de, waaye déedéet, dama ne affaire yi nii dafa gën a neex, dana mel ni taxinu puuj paaj te du ngeen ci mën coco. Noppal leen seen bopp.
Waaw, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Yaakaar naa ne jëmm ji nag, sëñ Nangam Sekk mi, ay waxam fan yi late na daal ci TikTok bi. Waaw, te yaakaar naa moom moo sulliwaat wax ji. Mais wax ji li muy bari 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 nag, ñett ñi ñoo ci wax, te ñett ñi ñëpp kenn ku ne na nga waxee du na, te na nga waxee du saafara. Au lieu sax loolu saafara su jur jàngoro lay mujjee doon. Je m'explique. En première mooy moom personnellement moo ci njëkk a wax. Beneen bi ci topp mooy ay fansam booy yi nga xamante ni moom xamuñu fu ñu jëm. Beneen bi ci des nag mooy markatitaat yi, ñooñu ñoo yokk ci xar mi karaw, te daanaka ñoo ma tax di wax. Ndax en personne ki ci jiitu mooy moom muy jëmm ji ki waral mbaboor mi, ndeyi mbili ji. Maanaam gis nga kilifa, bu fekkee da ngay wooyee sa bopp kilifa, am ay nit ñu dem ba lay wooyee président, nga ne da nga jiite ay nit, daggal leen salaire, di leen defloo, di leen dindaloo, di leen jàppaloo, di leen bàyyiloo. Boo demee bay wax, ñëpp dañ cee war a jëlee ak gindikoo, te nga jël ses responsabilités, wax li nga bëgg a wax. Mais Wally wax na ba pare, kenn jàpput, kenn bàyyiwut, ay balaa balaa kese la wax, ay wax sànni. En plus Wally, gis nga góor du victime ci, surtout ki nga xamante ni soutien de famille, sa yaay daa dëddu, sa papa dëddu, comme ni nga ko faral di waxee, di yërëmtaloog sa mag. Yow nga war a taxaw jiite say rakk, taxaw di yërëmtalu publiquement, loolu waru la. En plus yaay ju faatu ak papa ju faatu ak mag ju faatu, kooku du lay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa jàkkaarloog moom ne ko yow da ngay dee, ñëpp ngi ci biir suuf. Fii moom sëñ bi bëri wax moo fi nekk, mais kenn ku ne ñàkk nga ku la jege. Teewul nag bu ñu la waree jubbanti wala ñu war laa jooyanti wala ñu war laa attaqué, dañ lay attaqué. Mais yow fu ñu la attaqué nga dem làqatu ci yaay ju gaañu, papa ju gaañu, loolu du yëfu góor. Beneen bi ci des mooy wax da ngay xaar ba mu jot nga wax ko, te booy waxit nga mën a teg ci loxo askan wi lu leer. Mais xëy na mii ni donc victimisé wu, jël sa bopp dóor ko ci kaw askan wi, kaay leen sot li ma nangam nangam. Wolof Njaay nag daf ne kirom bu ci armeel di jooy moo xam kañ fa suul. Bu dee dafa am loo yëg wala nga am loo def bëgg a waaxu waaxu justice, justice kenn mënu ko waaxu. Beneen bi du yow yaa jox justice timing bu mu la war a convoqué ak bu mu la du war a convoqué. Teel rek woo leen ma, woo leen ma, moom jërte yaakaar bi. Beneen bi ci des nag mooy soi-disant fan sam yi, booy dama bëgg ngeen nekk ay nit, da ngeen a war a xàmmee fu ngeen war a faralee nit ki ak fu ngeen ko war a faralee, fu nit ki amee problème personnel am ak fu mu amee problème ak justice. Loolu mooy wax ji. Sonko mi ngeen ciy dugal yoonam nekku ci. Dossier yii depuis 2019 la woon, ci nguuru Macky Sall la woon. Kon loolu booy boo ngeen xam ko. Beneen bi ci des nag mooy markati taat yi nga xamante ni ci moom lañ yaakaar pour dund. Yaakaar nañ ne bu nekkee ci ay jafe-jafe, ñoo amee jafe-jafe, ñoom seen job la ñuy def. Mais nag Wolof Njaay danaan noon bu nite dafa gën soppe bu dof. Bu ngeen taxawee ci réew mi naan buñ jàppee Wally réew mi tàkk, booy Wally ban dayoo la am bu Cheikh Béthio Thioune amut? Wally ban dayoo la am bu Bassirou Diomaye Faye amut? Ban dayoo la am bu Ousmane Sonko amut? Te bañ leen bëggee na nuus teg leen fi bërëb, dañ leen na nuus teg leen fi bërëb xat dammuwut. Wally mënut a génnee ñaari kaar. Sëñ bi waaye nit ñi kii ak génnee nit ñi ñu affronté ay lacrymogène bokkul de. Xoolaat leen li ngeen di def. Baneen bi nag ñi ciy profité di wax mooy waa APR. Amuñu jom. Ñoom moom dañoo manqué argument, bu luñ gis la ngaamu ci ne dañ koy def argument. Ñoom moom amuñu jom. Ñoom fi mu toll nii ak ginaar sax bu amoon ak problème ak justice, ñu ne Sonko la amal problème, Sonko moo ko teg. Yéen yéen a ngi ci seen job, parce que lii lañ leen mas a xamee: diaboliser, fen, détruire, jaxase. Kon continuer leen ci laaj boobu. Mais waaye daal li ma bëgg a xamal mooy wutal ay conseil bala ngaa wax, di diisoo. Kilifa du ba gàggantikoo ci am penc. Te lii nga bëgg a def nii dalay yokkal ci xar mi karaw, waaye du la wàññi lal dara. Yow li nga def, boo defee xam nga, boo deful xam nga. Comme nee nga tu es blanc comme neige, mais xaaral ba dig ba jot. Yow kenn aayow la dem, kenn aayow la dikk, yaa ngi def say activité, yaa ngi liggéey. Mais bu fekkee nag sëñ bi da nga xaw a sentir ne dañ la xaw a fàtte, ndax xaw ma arwa bi la, xaw ma nga bëgg a créer waat beneen buzz tamit, ci ñu di quand même fàtte wuñ la de. Xëy na xanaa nag kenn ku ne ko aaye wala sa moom rek da ngay jéem a génnee waat dara rek, du noonu? Waa kay borom rasta yi.
Nag démb ba léegi gaa yaa ngi jàpp Wally Seck, am Wally indi Wally, am Wally indi Wally. Mais ngir Yàlla, communication da ngeen koy déglu. Nit bu waxee dara, da ngeen di toog ngeen déglu ko, ngeen jàngat kii fan lay waxee. Man Wally Seck du ma ko blâmer de, je te jure, du ma ko blâmer. Xam nga tax du ma ko blâmer? Li ma gis ci moom laa leen wax. Te li ma gis ci Wally Seck mii mooy Wally guddi yi mu toll Gëm naa ni dafa bëgg a xëy aji Màkka, bàyyi musique, tey jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, ñaanal père, ñaanal mère, ñaanal grande sœur ak seen famille ñëpp ñi gaañu, te dëkkee di jàng alxuraan. Tànk yooyu ba fu muy mujj ci la Wally Seck nekk. Parce que Wally Seck boo ma yaakaar naa niveau am wàccul ba toll fii fi muy waxee nii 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 quoi. Mais justice, ku ne xam na ni fii justice moo lay soxla woola. Kat moo mës a gis justice na ma woolu, justice na ma woolu, justice woolu la? Loolu amul fenn. Fii ku ñu yor sa dossier, nga nekk, nga def, nga bañ a def, dinañ la woo nga leeral. Yaa def ñu téye la, lijjanti la, defoo ñu bala nga dem. Nga la waay, bu fekkee dangaa nekk ci tànki bàyyi jaamu ji Yàlla, ñun Sénégalais yi mën nañ la cee muñu. Faramaare yi tamit boo ci waxtaanee ñoom dinañ déggu. Mais ñun lan nga ciy taxalee justice? Lan la ci yoonu justice ak jaamu Yàlla boo koy préparé? Wally Seck, justice amut ak yow benn problème. Yaa def ak defoo, loolu yëpp dina leer. Yow lii waroon ngaa waxee feneen te sa entourage, yaakaaroon naa ni artistes yëpp yaa ci gën a baax staff, mais ndekete Wally Seck yaa gën a waye di staff sa entourage. Wala waxtaanoo ak kenn, ay wax yi dof kase nga ci wax. Xam lan lañ xamal? Bu fekkee dangaa bëgg ba musique baal, mënatoo fee way loo wayul woon. Way nga lépp xale bi, macha Allah, car macha Allah, mën nga way te baax nga. Loolu Sénégal ñëpp la ko nangul.
Dama am lu may laaj, dama bëgg ngeen dimbali ma ngir Yàlla, maanaam pour ma xam daal, ndax man daal man damaa jaaxle daal. Li may laajte mooy Ousmane Sonko mooy président de la République? Maa Ousmane Sonko lan la daal? Maa xanaa réew mi Ousmane Sonko dong fi nekk. Ah yow, lu xew ñu ne Ousmane? Man Sonko nag, Sonko nag, Sonko, Yàlla ko Yàlla may mental bu dëgër boo xamee ni dana xam ni moom mi Yàlla bind ko pour muy noppalu ci Sénégal. Li des ci dundam moom, xawma fan la koy noppaloo, waaye du fii ci Sénégal. Ay yow, réew moo xam ne lu yëngu ñu ne Sonko la, lu yëngu ku am lu la naqari nga ni Sonko la. Buñ la wooyee ci justice, boo sàccee wala bu fekkee da ngaa am loo def wala loo xamante ne buñ la wooyee daal nga ni Sonko la. Man na man fi man wala Sonko dong moo ne ci réew mi di yeewu.
Waaw, maa ngi nuyu sama mbokku patriote yëpp, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko démb, président Ousmane Sonko bi ñëwee Milan. Gis naa gars yi, sama gars yi, gis naa liggéey bi ci def yëpp, di ko rafetlu, macha Allah. Vraiment, lenn rek moom moo metti mooy président Ousmane Sonko ñëw bi nga xamante ne ñëw na ko Milan te fekkuma Milan. Loolu moom lu ma metti la, lu ma metti la trop. Mais nag comme daf ma fekk Sénégal moom, xam nga mooy loolu. Mais nag sant Yàlla, comme patriote yi moom taxaw nañ ko taxaw bu rafet, vraiment ñëw accueillir ko accueillir bu nice, déglu discours bi. Xam nga discours ba fa nga xam ne président Ousmane Sonko yëkkati na ko foofa tamit, ñëpp di ko rafetlu. Waaw, ñu ngi bëggee patriote yëpp, fépp fu patriote nekk rek ñu ngi lay bëggee. Su ma jógee foofu noonu, damay ñëw ci problème Wally Seck bi ak justice. Dama gis ay nit yu bari yoo xamante ne dañuy défendre Wally Seck, mais ci benn côté dama gis ne njuumte am na ci niñ koy défendre ci réseau yi. Gis nga, nañ bàyyi xel, Wally Seck benn citoyen sénégalais la comme yow ak man. Comme justice man bu ma soxlaa ni may dem wuy jee Wally Seck, su fekkente ne dañ ko tudd ci dara, xam nga kenn waxul moo def, kenn waxul deful. Wally Seck ñun ñëpp a koy bëggee. Gis nga, ñun patriotes yi, ñun ñëpp ñooy bëggee Wally Seck, comprendre nga? Mais justice, justice la. Su fekkente ne justice daf ko soxla woo ko, na dem wuy ji. Bu fekkee dafa am lu mu war a leeral, mu leeral ko. Mais li ma mënul comprendre mooy dama gis ñenn ñi di ko politiquer, dem ba ciy dugal président Ousmane Sonko. Bàyyi leen xel, gis nga rapport bi nga xamante ne tudd nañ ci Wally Seck, rapport bi du rapport bu bees, Macky Sall moo ko defoon. Gis nga, Macky Sall dafa sacrifier ay nit ñu bari te xamul ne sacrifier nañ leen, moom ak ay doomam.
Parce que dañu xam njaaxum yi ñu def ci dëkk bi, moo tax képp koo xam ne personnalité nga rek, dugalaale nañ la ci seen affaire yi business yooyu ñuy def, ngir bu ëllëgee ñu mën a politique dossier yi. Mais nañu bàyyi xel ne Wally Ballago Seck citoyen sénégalais la. Bu ko justice soxlaa, na ko woo mu dem wuy ji mu leeral. Bu fekkente ne liñ koy toppee dara nekku ci, mu dem ñibbi këram. Bu fekkente ne liñ koy toppee dara la ci, li nga xam ne nii yoon loolu la wax, yoon def loolu noonu. Bu fekkente ne dafa war a fay xaalis boo xam ne dañ ko koy toppee, bu ko mënee fay mu fay ko, libre dem yoonam. C'est simple, mais jërul fii nekk fii di ko politiquer wala di wax du n'importe quoi, jaru ko quoi. Bàyyi leen xel ne Wally Seck, képp ku koy jàppale, ni nga ko mën a jàppale mooy Wally Seck du politicien. Kon ay dossier bu ko kenn politiquer. Wally Seck, c'est un citoyen sénégalais. Comme ni justice soxla Massamba ak Mademba ak Modou Ndiaye ak Pathé di leen woowe, bu soxlawee Wally Seck noonu la ko war a woowee, déglu ko, laaj ko ci lim ko woowee, parce que affaire bi laaj ak tontu la. Su fekkente ne liñ lay wax yow yaa ko def, nga rendre compte. Su fekkente ne defuloo ko, nga ñibbi sa kër tranquille. Mais gis naa ñu bëri ñoo xam ne dañu bëgg a laxasu ci ginnaaw di ko politiquer, te loolu noonu day yàqal Wally Seck, mais du ko defaral, parce que bu ñu bëggee jël Wally Seck di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko, Wally Seck mooy gaañu. Gis nga politique bi fi amoon bu njëkk ak politique gu tay bii nii du benn. Sénégalais yeewu nañ. Kon lépp lu waay di def rek, na nga ko xool, xoolaat ko, xam li ngay def lan la. Te képp koo xam ne da ngay défendre sa nit tamit, ca la nga koy défendre, na nga xam kii li ñu koy défendre lan la. Mais yow, dossier boo xam ne da nga dégg ñu ne justice woo na nit ki, xamoo lan lañ koy toppee, xamoo lu nekk ci dossier bi, nga génn commencé di ko politiser. Affaire bi du affaire de politique. Wally Seck du politicien. Wally Seck, c'est un musicien sénégalais. Tudd nañ ko ci dara, lañ ko tudd, moom na dem leeral ko. Comme moom ni mu ko waxee, na ko justice woo. Xam nga ki dem ba sàkku justice woo ko, kon moom xam na. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di ko défendre wala di ko politiquer, kon moom jàppale wuñ ko, dañ koy yàqal. Mais ndey mbili gi bëgg justice woo ko pour leeral affaire yi, ñeneen ñi tepp ci ginnaaw di wax, loolu dafay yàqal Wally, mais du ko defaral. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax.
Ay ay, Pape Djibril, mën ngaa duul de. Waaye Pape Djibril Fall, sa duul yi rëy yi, noo ko mënee duul? Pape Djibril Fall, mën ngaa duul de. Yow bàyyil duul gi nag. Ah, génn ci li nga nekk nag, bàyyil duul gi nag. Pape Djibril Fall nag, bàyyil duul gi. Waaye Pape Djibril Fall, bàyyil duul gi waaye. Pape Djibril Fall, bàyyil duul gi waaye. Duul gi ngay duul rëy na trop waaye. Duul yi moom bëri na. Pape Djibril Fall, bàyyil duul. Duul yi ngay duul rëy na trop. Bàyyi duuli waaye, duuli xaju si sa taat gi de. Génn ci li nga ne, xaju sa taat ne, génn ci li nga ne. Pape Djibril Fall nag, ah ah, ay yow Pape, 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 génn ci li nga nekk waaye dem nag. Ah, Pape Djibril Fall, mën nga duul. Duuli ngay duul rëy na sa taat gi lool nag. Djibril Fall, génn ci li nga ne. Doo génn ci li nga ne, looy fen? Ah, bu la Ousmane Sonko porté woon plainte, looy wax? Bu la waa Italie porté woon plainte, looy wax? Nga naan ñoo nga fa di may, ñu may xaalis. Kan la ñu may xaalis? Ñu ngi may xaalis waa Italie. Mën ngaa fen. Ku la wóor na dañoo may xaalis waa Italie? Ah, yi loolu ci nguuru Macky Sall la am. Nguuru Sonko Diomaye, y a pas de may mag a xaalis. Ah, amul de. Bàyyil fen gi nag, dégg nga? Génn ci li nga ne na, bàyyil duul gi nag. Sa gennu béy gii wóor ta tax ngay duul. Bàyyil loolu nag, dégg nga? Ah.
Proche, baal ma àq de. Proche neen ñu bàyyi détail yi, waaye proche jàpp ci rek. Ñun suñu jikko moo justul. Ah, daanaka daal, xam nga des fois jikko waga beeg jikko kooku léegi day jukk, ndax ñun moom suñu jikko moo justul. Waaye Mati Trois Pommes, kañ laa lay kii? Man Mati Trois Pommes dama koo bëgg. Est-ce que xam ngeen man Mati Trois Pommes rek laa bëgg? Xoolal ma Mati Trois Pommes ak kanam gi rek. Mati matoo nit, Mati comme mbott.
Xool kook lexam yi na ñaari ans. Mati, kañ ngay may nit ñi jàmm tamit? Mati, ku la yónnee la tooñ. Xam nga yow, ku la yónnee da laa bëggul, ndax ku la bëgg du la yónnee. Mati, boo leen ko gisee, xam nga yéen démb, yéen man de, man Milano dugguma woon sa, seetaanu woon sa live patriote yi. Man maa ngi woon ca biti. Man manifestation yi, man moo ma teree woon a nelaw. Man manifestation Mati bi, man moo ma tere woon a añ, tere maa ndékki, tere maa reer. Mateeg état major bi matuñu 5 nit. Fatt waa Milano, tànkal nit ñi, taxaw ci kaw tubaab bi, kanamu tubaab bi nag di làkk yu kenn xamul, ay cici lalaa ay non. Gis nga ñii, man démb dama ree bay pér yi. Xoolal ma Mati trois po Mati matu nit, matu bokk ak nit ñi. Mati de mu ngi mel ne ku bokk ak monaat yi. Mati de jëkkoo lipoleef rosa beeg cercle yi. Man cercle yi xaw ma ban at laa ko gëj a gis. Mati moo yàgg. Est-ce que xam ngeen ne man Mati ban ba may am 3 mois laa wax te 3 mois Mati ngay animé temps wu dada obligé. Mati fatte nga, xoolal, xoolal diggante loosu Mati bi. Xam nga ne Mati mii du kii kooba baraajoo la, dafa yàgg, dafa yàgg, dara safu ko. Di nga ko gis, dara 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 safu ko. Boo gisee tuuti waayam gàttaay gi muy mel ni kokorong. Xam ngeen kokorong? Kokorong ñi yàgg dox nag. Man da damaa yàgg dox. Ma xam nga man moom, man maa ngi nii rek. Man li Yàlla wax, li Yàlla xam doy na. Man daal maa ngi nii. Man suñu waa kër ma dañoo jël sepp ma tegee ma nii, ndax man ay wax yu bizarre lay wax, ay kokorong kokorong. Mati de comme kokorong. Mati fatte nga la xale nga. Mati, démb sa manifestation bi amul saful xorom, saful jumboo, saful dara. Yéen benn da ngeen a perte, manqué ngeen ni taatu cin nekk ci kanamu tubaab bi di wej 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 wej, tànkal tubaab bi, fatt nit ñi. Te président Ousmane Sonko nga toj biir arena ba. Billaay, président Ousmane Sonko, li ñu naan bandi woyooyu bàyyi président Ousmane Sonko. Waaye gis ngeen président, yéen photo bi yéen ci suba si nag jaabi bi. Hey, wuyaay yooy.
Asalaamaaleykum sama mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man dama ne woon damay tëddee ak moom, mais lii mun maa tëddee ak moom. Ah waaye yéen xanaa lii nekk dafa am léegi nag usine buy defar ay patriote. Ah waaye lii tamit Milan nii la mel, jooy yeeg wadd yi. Moo tax sama benn xarit nee na ma daf ma woo démb, tey mu envoyé woon ma ñetti vocal. Boobu maa ngir benn ba tey journée bi yëpp maa ngi yendu siège Pastef bu VDN, mooy bi nekk Dakar. Mu ne ma vocal am bi léegi laa ko woo, mu daal mu may laaj, nee na ma di ma laaj ki ñëw Milan kan la. Ma ne ko kooku mooy suñu premier ministre, moom mooy leader bu Pastef. Mu ne ma leader bu Pastef? Nee na ma président wàcc na fi, amut accueil bu toll nii. Premier ministre lu ne wàcc na fi, amut accueil bu toll nii. Moom premier ministre rek def accueil bu toll nii, kii moom ban façon nit la? Ma ne ko gis nga kii li muy def lii ci gën a tuuti. Waaw, aussi dernier voyage am bi mu mujjee def ci dëkku naar yi, indi na, def na benn vidéo boo xamante ne RTS jàll na ko, muy communication bu am solo. Vidéo boobu dem leen yëri waat ko, parce que loolu am na solo, parce que am réew boo ko bëggee defar, nit réew mi ñoo la ko defar. Sonko lii la si wax, déglu leen.
Woon kilifa gu mag gi ma seeti woon, bi ñu waxtaanee bay génn, dafa am benn photo bu ne foofu bu mag, benn bâtiment, seen bâtiment yu yàgg-yàgg yi. Mu ne ma lii ça fait 100 ans, ay gileem nekk fa, ay nit di dox ak yooyu. Photo bu mag a mag mu def ko foofu. Mu ne ma gis nga photo bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma c'est 100 ans ci gannaaw, Abu Dhabi nii la meloon. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma gis nga su li ñuy sonn yëpp ñun, xam nga la tax? Mu ne ma, mu ne ko, mu ne ma bëgguñu dans 100 ans Abu Dhabi melaat nii.
Bi ci Milan, Europe yëpp daje nañ fàq dem Milan. Cey ku sell ki waaye màggal am na Milan. Sénégal ñoo xamul sa valeur, mais àdduna wërngal këpp xam nañ yaa di kan. Jërëjëf Cheikh Ousmane, ñëpp en direct.